Ci loolu la ñu campagne. Ci loolu la ñu nekkoon, créé ci ay F24, créé ci lépp ci ñàkk wax. Bi Macky Sall ne du ma def 7 ans, damay am 5 ans, 7 ans, mais damay wàññi sama mandat def ko 5 ans. Looloo ñu génnee ñun ñu créé gor ca wax ja. Bëreet couple présidentiel bi, lu njëkk a def mooy reniement ci affaire appel candidature bi taxoon sénégalais yëpp votel leen. Te loolu moo sosoon gor sa wax ja. Ñun Y'en a marre, ñun ñëpp ñu jóg. Foofu laa ne man su ma toogee du ma gor, parce que depuis gor sa wax ja laa tàmbali jàkkaarloo Macky Sall, parce que mandat am bu ñu ko joxoon la mu ne da koy dindi. Loolu la ñu campagne le, mais ñii programme lëmm lañ ñu waxoon, defuñu ko. Beneen bi mooy dafa am protocole bu ñuy wax ni sekk nañ ko. Ousmane Sonko toog nañu, waxtaan nañu ci juróom-ñaari poñ, ñett yi la ñu d'accord, xawma ñeent yi moo des. Affiché ko. Barthélémy Dias ne maa ngi dem di waxtaani digg bëccëg, ñoom ñu génn ne ko jaam nga, traître nga. Ñoom ñu waxtaane ci biir kaso. Doo président de la République ne man Ousmane jox na ma ndigal ma seeti doomi Macky Sall. Kon ñoo jiitu sax ci waxtaan ñoom ci doomu président. Léegi wax boobu ñëw, protocole am ci, ñii ne am na, ñii ne amul. Ñu toog récemment, conférence de presse am, ministre yëpp toog, président de la République Ousmane Sonko, premier ministre, jokkar bi le président de la République du Sénégal ne dafa def faussaire, moom ak ministre Amadou Ba. Ndem si yàlla si ñuy jooy te noppee guñu. Tey li métti ñëpp mooy li Matar Moustapha Ba liggéey ci àdduna ak li Moustapha Ba cër kaddu gu mujj googu ci moom. Waaye yàlla setal na ko, parce que àdduna tey ñoo koy seedeel, ñoo koy layal, ba ci ay moroomu généraux, ba ci ñëpp, ba ci Pape Alé Niang. Mënoon nga koo def nag bi ko Ousmane waxee, yow Pape Alé, ba Ousmane génnee tuumaal ko, li nga seede ci Moustapha Ba mënoon nga koo wax bi Ousmane waxee ba pare, parce que loolu mooy courage, loolu honnêteté. Ndax tey général bu génn ci réserve am taxaw di témoigner Moustapha Ba, nga xam ne loolu am na. Bi loolu amee, ñu ne am na faussaire, am na leneen, mais ñun damaa toog fi ma ne nous avons besoin que président de la République mu Amadou Ba, seen tête de liste, ñooñu ñëpp ñu génn setal lii, parce que du ñun ñoo leen koy setal. Élection législative anticipée am, élection législative anticipée am. Mais c'est la République moo nekk en menace, parce que ñëpp gis nañu ni ñu téye république bi. Un président de la République bu taxaw ñu naan ko DG bi nga fal dindi ko, ay DG di menacer président de la République. Ñu toog ba mu yàgg, un premier ministre taxaw ne bu ma amee majorité damay teg kii, dinaa tëj ñëpp, te dinaa tëj ñii ba ñu nëpp. Ku wax ci dossier bi dinaa la tëj ba ñu nëpp. Képp ku mës a yor république fii, muy Abdoulaye Wade, Karim Wade, muy Macky Sall, muy Abdou Diouf, ñëpp a war a boole seen doole, parce que la république moo nekk en menace. Parce que contexte élection yi, contexte élection pour sauver la république la. Man mosuñu ma gis période électorale may génn di wax, bu amaan damay tëju bi ma bàyyi succès, mais bii il faut que ñu jóg limiter les dégâts.
Très bien.
Parce que on a besoin à l'Assemblée nationale un débat. Dafa am ñaar nag lu tax yu ma gis yu daw moo tax jamono jooj te Macky defal ma ko, mooy bii Pape Amadou Sarr juumee ci kilifa diine yi ne dañuy nuyu jigéen, bañ a nuyu jigéen, te bu guddee dinañ nekk ak ay jigéen. Macky Sall 4 heures de temps mayu ko Pape Amadou Sarr, décret la jël dàq ko deer, mu fekk mu def excellent résultat. Cheikh Oumar Diagne taxaw nañu ay mafia lañu religieux yi, suñu màggal yi ay blanchiment la, retourné ne Touba foofu tudd jumaa ji, delluwaat defaat conférence ne nañu corriger mbindum Seydi Hadj Malick bi tax ay nit di dund, xasaayid yi bi tax ay nit di dund, créer ay xasaayid yu créer ay milliardaires, ëttu sëriñ yi. Ba fi may wax ak yow nii mu ngi ci palais bi ak décret, te ba mu amee ci Macky defuñu ko. Beneen bi, criminalisation de l'homosexualité. Président Macky Sall bii ñëpp dañ taxaw dem ci foyer religieux yëpp yàq deram. Sàmm jikko yi créé association, jël benn lettre woote obélisque, ñoom ñëpp taxaw. Ousmane Sonko receveur nekk ci seen biir, ñu dalal ko ànd ak moom di liggéey. Ñu wër fépp yàq deram ci criminalisation, waaye moom indi wu fi Mélenchon. Te bi loolu jàllee yàq campagne am, tiim na imaam yëpp ne fii maa ngi fi duma ko mës a daganal, mais kii ba mu ne dama c'est toléré, ñëpp dañu toog. Te loolu la gars yi campagne 2022, ku votel Macky Sall votel nga góor jigéen. Tey Ousmane Sonko ngi ñu ko ci xaar, mu war ko wax ci olof, wax ko ci français, wax ko ci anglais, ne dinaa criminaliser góor jigéen. Loolu la ñuy xaar ci moom, parce que moom la ñu campagne woon.
Très bien.
Oustaz Alioune Sall taxaw yëkkati loxoom ne ko kii rek moo ñu fekk ci combat bi.
Waa léegi ngeen Ababacar Mbuub, ngeen wër fépp, ñu Cheikh Omar Diagne jël liste ne waa PGA lim ci ba lim ci ay doomu kilifa diine yoo xam ni ci la ñu nekk. Tey Ousmane Sonko ñëw toog di def campagne législative yi, te loi ba jiitu na fa sax ñoom bi ñuy doog a toog, te boobu ci ñi ko bañoon tàllal nañ leen loxo ne leen ñëw leen ñu génnee ko. Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw ñëw wax ci, ñu ne ko ràpp tëj. Mélenchon ñëw.